Xale yaa ngi jël seen loxo yi tàllal ko mu jëm kanam ak seen gants yu weex.
Allahu akbar.
Yi wane ni ab jullit ca kanam rek la war a jëm, warul jëm ci ginnaaw.
Door.
Door leen seen loxo ya àndandoo ko dóor ko seen dënn yi. Macha Allah.
Door. Allahu akbar.
Taslim.
Waay waajur yi fay leen xale yi waay.
Xale yi daa mel ni seen parents yi déglu leen seen nuyoo bi.
Taslim. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Ximalakum warasal anbiya wa imadati. Xale yaa ngay avancé jëm ci seen parents ya.
Ahlu.
Dal leen ak jàmm yéen nga ne alquran.
Allahu akbar. Ahlu.
أهلا وسهلا يا أهل القرآن.
Ahlul Quran hum ahlullahi wa xaasatuhu. Alfukum.
Xale ya tourné nañ tourné boo xamante ni ñoom ñëpp ko àndandoo.
Macha Allah. Taslim.
السلام عليكم ورحمة الله.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ximalakum warasal anbiya wa imadati.
Macha Allah. Macha Allah. Waaye li rafet na waay. Ah.
Rahimu.
مرحبا بكم يا ورثة الأنبياء وعماد الدين.
Leen dal leen ak jàmm yéen ñi nga xam ne yéen a fa wuute yéen yi, waaye yéen ñi nga xam ne yéen a teelu yéen bi.
Allahu akbar. Macha Allah. Sama ila sama ila sama. Door.
Xale yi jël nañ seen loxo yi yëkkati ca kaw jëmale ci kaw asamaan di firndeel kenn Yàlla bi, waaye noonu la àndee tourné ñoom ñëpp féetewaat beneen côté.
Yaamin tur.
Macha Allah.
Ila sama.
Na nga jël seen loxo yëkkati ca kaw.
Ila sama. Door.
Macha Allah.
Yaamin tur.
Waaye islaam a taaru waay.
Ila sama. Ila sama. Xalfukum. Allahu akbar. Yaminukum. Hey. Door.
Macha Allah.
Yaminukum. Door.
Waaye rafet na waay ah. Macha Allah.
Allahu akbar. Simalukum. Door. Simalukum. Door.
Ñi faa mooy bu leen 4 avril ñu defi de.
Misal.
Ñu xool xale yi.
Hey, bii mooy ba sir.
Allahu akbar.
Hey.
Macha Allah.
Misal. Aha. Sir. Serigne Gora Seck ngeen di àndal ci mouvement ensemble yi.
Allo ilay.
Yaakaar naa ko gis ni koy defee. Di nga xam ni ki ko mën ak ki koy jëm duñu benn. Waaye Seyda Mati génn si na taxaw gunge si xale ci seenu dugg si.
Ximalakum warasal
Waaye ànd ko ñu ko àndal. Seyda Rabiatu ak Seyda Kiné Gaye ak Seyda Yaasin ak Soxna Fatou Kébé ñoo koy jàppale ci liggéey bi, waaye ñoo ànd ak moom mu teeru si xale yi.
Fii la difficulté bi nekk soo xëccee.
Macha Allah.
Yéenay ñan?
Ñooy waa daara Ousmane Ibn Affan.
Allahu akbar. Dégguma de. Yéenay ñan?
Ñooy waa daara Ousmane Ibn Affan.
Lu seen baat?
Jàng, yaru, yeete.
Allahu akbar. Yaakaar naa ni lu seen baat?
Jàng, yaru, yeete.
Ku joxoon Seyda Mati sa doom mu def fi at, bu ko jàngaloon ñetti baat yi xale yi wax rek doon na sëkk.
Man ngeen noo yee?
Yaru, yeete.
Ah, xale yi neen dañoo bëgg a yee seen parents yi tey.
Xale yi.
Man ngeen noo yee?
Waaw.
Iya. Ci lan?
Ci diine.
Ci lan?
Ci diine.
Ponk islam yi ñaata la?
Ponk islam yi juróom la.
Allahu akbar. Ponk islam yi ñaata?
Ponk islam yi juróom la.
Ci daara lañ koy jànge. Waaye Seyda Mati da caa gën. Ban ak ban la?
Ishhadu annahu
Ishhadu annahu
la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ishhadu annahu
Ponk islam yi te xamoo ko.
Déglu xale yi te
محمد رسول الله.
xale yi jàngal la nan la leen ko Seyda Amady jàngal.
للصلاة للصلاة صلوا تفلحوا.
Allahu akbar.
للزكاة للزكاة آتوا تنجحوا. للصيام للصيام صوموا تصحوا. بيت الله بيت الله حاجوا يغفر لكم ذنبكم. Seede leen ni Yàlla
Lu xale yi doon wax ci arab moom la ñuy firi seen waajur yi. Seede leen ni Yàlla buur bi kenn la.
seede leen ni Yàlla
Allahu akbar.
Yàlla buur bi kenn la.
Aha.
Seede leen Muhammad
Waaye seede leen Seydina Muhammad Yàlla ko yónni def ko mu yonentam.
Yàlla ko yónni. Julli leen julli na
Allahu akbar.
julli leen ngeen texe. Joxe leen azaka joxe leen ngir ngeen mucc. Woor leen woor leen woor leen ànd ak wér. Aji leen Maaka aji leen jéggal leen seen bàkkaar. Aji leen jéggal leen seen bàkkaar.
Allahu akbar.
Aji leen jéggal leen seen bàkkaar. I'tidal.
سلام عليكم ورحمة الله.
سلام عليكم ورحمة الله.
عليكم ورحمة الله.
سلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا suñu gan yu tedd yi.
سلام
سلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا suñu gan yu tedd yi.
أكسي أكسي
Agsi leen ci jàmm seen doom yi dalal leen.
Ha.
Ñu leen di ziyaare suñu bis bu mag bi.
Allahu akbar.
Agsi leen ci jàmm
Jàmm seen doom yi teral leen, teral leen ci alquran, waaye teral leen ci ay way ba seen xol sedd guy.
Bég nañu ci yéen, Yàlla Yàlla teral leen. Agsi leen, agsi leen, waajur yi agsi leen. Bég nañu ci yéen, Yàlla Yàlla teral leen. Yéen waajur yu baax yi def ngeen seen wareef yéen.
Ha.
Dugal ngeen ñu daara ñu jàng Alquraan.
Allahu akbar.
Yéen waajur yu baax yi def ngeen seen wareef yéen.
Aha.
Dugal
Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi. Yàlla nee na doom yu baax yi maa ngi leen di génne ci yaay yu baax yi.
Am réew yàq ndaw ñi doy na waar. Xale yi jàng leen ñàkk a jàngay xusraan. Daaneel na am réew yàq ndaw ñi doy na waar.
I'tidal.
نقدمكم تحيات حرام.
نقدمكم تحيات حرا وخير سلام بهذا اللقاء إلى من أتوا من بعيد هنا، فأهلا وسهلا على من أتى، فأجيبكم تحيات حرا وخير سلام بهذا اللقاء إلى من أتوا من بعيد هنا، فأهلا وسهلا على من أتى، فأهلا وسهلا على من أتى.
عندنا وهذه سيداتنا المجتبى رفيقة أمينة عليكم نرى،
رفيقا أمينا
عليكم نرى
ترحبكم قلبها لا ترى
أها سواكم وهذا الجلا عليكم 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 نرى قدمنا إليكم سرورا بدا، قدمنا إليكم سرورا بدا،
لحب نقدمكم تحيات الأرى وخير سلام بهذا اللقاء إلى من أتوا من بعيد هنا، فأهلا وسهلا على من أتى، فأهلا وسهلا على من أتى، وأنتم ضيوف كرام لنا، سيادتكم فانزلوا عندنا، عليكم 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 نرى قدمنا إليكم سرورا بدا، قدمنا إليكم سرورا بدا، قدمنا إليكم سرورا بدا، قدمنا إليكم سرورا بدا.
Bokk na ci ñi gën a neex alxuraan ci réew mi ñu nekk. Bëgg nañ nag bala moo ñibbi ñamal ñu ci tuuti. Kon oustaz, bismillah.
Rahmaani rahiim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Du dëgg dañ def salaatul fatiha, teg Falaq ak Naas, tegaat salaatul fatiha. Yàlla saa borom bi jàppale na ko li nga ko bëgg, Yàlla àggale na ko ci jàmm. Bismillah.
Ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi commencé liggéey bi, maanaam di nuyu ñëpp, waaye di dalal képp koo xam ne maanaam teew na ci jotaay bi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko dalal, di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, yàlla na ko Yàlla sàmm aar ko. Waaye ñu ngi ci toftal maanaam Oustaz Baaxe Gaye, moom mi nga xam ne moom mooy borom daara ji, ndax kii jiite daara ji nii mooy Seyda Mati, maanaam Oustaz Baaxe moom mooy sëriñam, mooy sëriñu daaraam. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax, waaye di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, yal na ko Yàlla dolli sutura, wala yal na ko Yàlla dolli teraanga, waaye yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla aar. Tabarakallahu, ñu ngi koy toftal tamit góor gi nga xam ne mooy papay Sayda, mu doon góor goo xam ne wax dëgg Yàlla ku bëgg alquran, waaye nekk koo xam ne nii ku Ci sonn la, ndax nit daana wax ne bëgg naa mbir te du ci sonn, waaye dañoo gis ne wax dëgg Yàlla ku sonn la ci Alquran, waaye tamit ku sonn la ci daara ji. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla ko fi Yàlla gën a saxal, waaye Yàlla ko Yàlla gën a sàmm, Yàlla ko Yàlla gën a aar. Waaye tamit ñu ngi toftal tamit ci ki nekk suñu càmmooy di président, ñu koy wax Oustaz Modou Guèye, nga xam ne daanaka ba fi teewee dafa mel ni waa Kokki ñoo fi teew, ak ku mel ni Oustaz Jiite, moom itam fa tabarakallahu, moom itam ñu ngi koy dalal bu baax, waaye di ko nuyu bu baax, moom ak président di Oustaz Modou Guèye, moom itam ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, waaye di leen dalal bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen. Mbokk yi, ci jotaayu Alquran lañ nekk. Jotaayu Alquran nag buñ ci nekkee dañoo war a sàmmonteeg maanaam teggin yi nga xam ne moo nekk ci biir jotaay bi, parce que Alquran la ñuy jàng, jànguñ beneen làkk, làkku Alquran moom la ñuy jàng. Kon su ko defee jar na képp koo xam ne nii teew na ci jotaay bi moom maanaam bàyyi xel bu baax a baax maanaam ci barab bi mu toog, ndax kenn umpaliwut ne maanaam ñeent ñii dañ leen fay ci jotaay bi, mooy ki doon jàngal xale yi ak xale yi doon jàng ak ki toog di déglu xale yi ak ki nga xam ne mu bëgg xale yi. Kon ñeent ñii Yàlla subhanahu wa taala dana leen fay, waaye nag fay boobu nag day tegu ci ay teggin. Teggin yi mooy lan? Mooy ñu ñëpp ñu xam li ñu fi andi. Li ñu fi andi maanaam du dara lu dul Alquran. Kon nag nañu déglu bu baax xale yi ñu jàng, te jàpp naa buñ leen dégloo danañ fi dégg Alquran yoo xam ne comme niñ ko wàccee woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man jàpp naa buñ leen dégloo danañ dégg Alquran yu mel noonu, ndax jotoon naa fee ñëw te xam naa ne xale yi ki doon jàngal maanaam tàggat na leen bu baax a baax a baax, maanaam ci wàllu njàngeen Alquran, waaye tamit ci wàllu maanaam tajwid, waaye ci wàllu maanaam ni ñu war a riimee aaya yi, maanaam tàggat na leen ci. Kon su ko defee ñu bàyyi xel bu baax loolu. Gannaaw balaa ñoo commencé dañuy jox benn xale bu jigéen, mooy xale bu jigéen bi taxaw, mu ubbil ñu ci benn aaya boo xam ne nii aaya bu am solo la, nga xam ne aaya boobu ku ko dégg ku nekk da nga xam ne maanaam Alquran ji Yàlla da koy donalee ay nitam, mais doonut ne ku jóg rek Yàlla jox la Alquran, mais daf koy tànn ci biir jaamam yi daal leen koy donalee. Kon su ko defee njox soxna si taxaw mu daal ñuy jàngal ay ayat ci Alquranul Karim. Bismillah.
Ñëwal ni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب
Baax na batterie bi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Sooy dem balaa ngaa dem soo ko mënee bale fi mu toog dafa xaw a lumière bi moo tax maa ngi ko doon jël mais lumière bi. Moom naa ko jël.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات
Ñaata maa ngi signalé.
أن
Maa ngi signalé man mii tamit.
لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم
Yaa may may image après dangay dem.
على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Non. Après yaa may may image, damay génn nii léegi. Waaw. Après ba nga émission bi. Ah, da nga am fay kër. Non, daa am benn émission bu ñu war a def.
إنا جعلنا على الأرض زينة لها لنبلوهم أي
Xam naa du yàgg quoi, damay dem rek jox booy caméra yi ñëwaat jël bi.
Opération tëdd muy dox. Dañoo bëgg bu jugee fi ci àdduna ba tëdd suñuy bàmmeel, Yàlla fekk ñu fa ni ñu fëkk fëkk bu ñu malaaka yi yee ba yaakaar ne daa am leneen lu.
Jullit bu góor ak bu jigéen mën nañ ci kër. Xam-xam bi gën xam Alquran. Soo ko xamee doo mës a may buur bi Rahmaan. Xam-xam bi gën xam Alquran. Soo ko xamee doo mës a may buur bi Rahmaan. Bu dal leneen gaa yi ragal, gaa yi gëm. Wa rahmatul lil mu'minin yi gëm rasul. Bu gaa yi ko xam ñooy gaa yi fi gën. Lañ takku dem jàngi ko mooy li fi gën. Gaa yi ko xam ñooy gaa yi fi gën. Lañ takku dem jàngi ko mooy li fi gën. Lañ takku dem jàngi ko mooy li fi gën.
Allahu akbar.
Lañ takku dem jàngi ko mooy li fi gën.
Nañu takku dem jàngi alquran ndax mooy li fi gën. Kon jàngi leen alquran.
بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى، فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. صدق الله العظيم. اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Xame fii foofu.
ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني
Wala maa nekk ci conférence, xam naa numéro bi.
إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى، إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى، وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا.
Hasbu.
صدق الله العظيم.
والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
Hasbuk.
صدق الله.
Tari. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع وإذ قال إبراهيم.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض، خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده، ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم، من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, su ko defee ñi wàcc Alquran kenn moo ci def, muy soxna Mati Jiite.
من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه، إليه من ربه والمؤمنون.
وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء، كلا بل هو الله العزيز الحكيم.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu képp ku fi toog, di góor di jigéen, di leen sant bu baax a baax a baax. Li ñuy jox Yaa Seyda xeeb nañ ko lool, ne Yaa Seyda kenn mënu kaa fay. Nit ku baax la, nit ku am diine, ku waaye juróom yi yam. Sant nañ ko bu baax a baax a baax. Yaa Seyda yemul ci defar xale yi, day defalaale ñi ci biir kër yi, ñi yaayu xale yi ak baayu xale yi. Ñu ngi koy sant sant bu amul ab, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér ak xéewal. Yàlla lafal ko cet, yal na ko cet séexlu ci barke Seydina Muhammad. Di ñaanal ba waajuram bu góor bi, Yàlla taxawu ko ci àdduna ba lu muy mébét ci àdduna lépp mu def ko ci nu mu sellee ak ni mu waree. Wasalaam.